Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum suñu mbokku internet yi, ñu leen nuyu di leen siyaar. Nee naa la à travers HLM Vision, li nga bëgg a dégg wala nga bëgg koo gis lépp fii lay xewee, fii rek la, du feneen. Ba tax na tey jii nag ñu ngi nii biir Cambérène seet si benn artiste bu mag a mag a mag, ñu koy wax Tonton Tafa. Ñu daagu tuuti nag daal di koy dugg xool ko nu mu toogee ak nu muy defee. Asalaamaaleykum Tonton Tafa.
Maaleykum salaam.
Waa tey ñun ñëw fii nag Cambérène, ngay waajal benn bis bu mag, ñu la doon laajte wax la nga wax ñu naka la bis bi demee.
Waaw, kon dañuy nuyu mbokk internet yëpp, di nuyu mbokk Sénégal, di nuyu waa HLM Vision, di siyaar waa HLM yëpp. Waaw, di wax bis la, bis la boo xamante ni sama bisu anniversaire la, mais comme ñun Yàlla daf ñuy jagleel taalibe yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi leen di romb ci mbedd mi, te suñu émission yi wala suñu dara bu génn ci télé bi amuñu fu ñu ko seetaane, ñu koy daw di seetaane kër jàmbur wala ci réparateur télé yi. Yàlla may xel ñu suñu bisu anniversaire ñu am tuuti lu ñu Yàlla may, ñu fàttaliku leen daal, defal leen ay togg, defal leen ay xéewal yoo xamante ni ku ci jot rek di nga mën a am lenn loo xamante di nga ko jariñoo ci bisu le 21 mars bi mu waroon ñuy def journée bi.
Waaw, ñu gis na yow saa su nekk xale yi ngay fowal di kafante di def ba say photo yëpp, loolu lu ko waral?
Waaw, loolu moom Yàlla moom a ci xiir rek. Xam nga xale moom, comme ni ñu ko waxee, moom nu Yàlla la. Donc ñu dem ci ay kilifa yu mag yu bëri yoo xam ne dañuy gis ñoom seen doole yëpp xale la, ku mel ni Serigne Saliou ak ñeneen. Donc loolu moo ñu xiir ci xale yi, nga xam ne xale dañ ko war a jàppale pour suba. Loolu moo tax ñu Yàlla xiir ñu ci xale yi, xiir ñu ci ndongo daara yi, xiir ñu ci jaar képp koo xamante ni yaa ngi ci mbedd mi te am benn coono bu ndaw rek, Yàlla xiir ñu ci loolu. Parce que li ko def mooy dañu mos a dem ci àll bi, suñu série commencé, ñu génn di doxantu boo xam ne sax série bi dafa commencé muy riir tribunal, ñu gis nit ñi di daw di dem ci télé yi, ay xale yu ndaw di daw, amuñu fuñ seetaane, taxaw ci mbedd mi di ñu seetaan. Donc ñooñu xamuñu leen, xamuñu, mais dafay baax bu bis jotee, bis bi nga xamante ni yow sa bisu juddu la, nga mënoon ko benn féete Sorano wala nga dem def ci leneen loo xamante da nga ciy am xaalis. Ñun contraire bi la ñuy def, mooy li ñu Yàlla may ci li ñu nekk ak li ñu suñu xarit di jàppale ak leneen, ñu def ay xéewal, def ay togg, jënd ay couche, ay eau de javel ak don loo xamante ni dina jariñ nit rek, ñu def ko ci bis boobu pour màggal suñu bisu juddu daal.
Est-ce que da nga ci woo ñi nga xamante ne dañ la war a mën a jàppale, am nga ay xarit wala ay mbokk, ak bis bi lan la laaj daal?
Waaw, ñëpp samay mbokk lañ, parce que ñëpp ay seetaan suñu émission. Képp koo xamante ni nag def nga ci sa dërëm, defoo ko parce que dañ ko bëgg dajale pour jënde ko oto wala ñu peinture ko suñu kër wala leneen. Bis ku ci joxe dara rek, xamal ni def nga jaamu Yàlla. Mooy dine lépp lu ci waay joxe, lu mu mën a doon, dañ koy def ci li nga xamante ni moom la ñuy jënde lekk, wala ñu jënde ko ay couche, wala ñu jënde ko leneen, pour yóbbu ko ci daara yi, yóbbu ko ci maternité yi, yóbbu ko ci ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ñoo ñi nga xam dañ ko soxla daal. Loolu la ñuy doyee li ñuy laaj, waaw.
Waaw, bés boobu xanaa di nga bëggal taalibe yi, nan nga koy?
Waaw, programme nañ nag, suñu leen joxee ñu lekk, jox leen ñu naan, jox leen ñu kontaan, duñ leen musical, duñ leen feccal, duñ leen defal dara. Li ñu Yàlla mooy muy théâtre bi nga xamante ni moo tax ñu topp ñu duñu seetaan. Suñu defee lépp, jox leen lekk, jox leen ñu naan, wàcce ay kaamil, mu ngoonee da leen di invité, defal leen spectacle théâtre boo xamante ne bi ñoom dinañ mos a sax gis benn yoon, parce que jotewuñu Sorano, jotewuñu Grand Théâtre. Waaye dina permettre tey bis boobu noonu ñu invité artistes yi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal, ku mën a ñëw ñëw, ñu jouer taalibe yi, ñoom it ñu gis ñu sax benn yoon ci scène. Loolu dina permettre tamit ñu xam ne ñun yëg nañ leen daal.
Est-ce que ak feebar bi nga xamante ne moo lëmbe réew bi, est-ce que si yooyu yëpp yaa ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, dafay fekk sax ñu lever affaire yi ci ni ko suñu président bi waxee, mais du tere tamit ñu ngi wax képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci bis bi rek nga sol masque. Ñun li nga xamante ne mooy mesure barrière nañ ko def, parce que nañ yóbbu ay gel ak yooyu, jox ko ñi nga xamante ne ñooy séddale lekk yi ci mbedd yi, ñooy def loolu, ñu takk ay masque, toppatoo li nga xamante ni pour ñun ñëpp ñu aar ci feebar, parce que ñoom tamit feebar ni muy dale noonu la ni dale. Ñun tamit dañ leen di pousser kër ñoom it jour boobu ñu waxtaan ak ñoom, xamal leen ni feebar bi nii ak nii ak nii lay demee. Jàngal taalibe bi yor pot pot di yalwaan, mu war xam ne moom it dafa war a protéger boppam te amul fu mu ko protéger. Bu ñu Yàlla dimbalee ñun ay masques yoo xam pour xale la, bu ñu demee itam jox leen ñu lekk, ñu jox leen ay masques ñu koy takk pour bu ñuy génn di yalwaan, parce que kër bu nekk la ñuy dugg, ah mën nañ dugg kër boo xamante ni am na ku fa feebar te déclarul boppam. Donc loolu lépp ñun suñu mission la boo xam dañ koy dox, te du mën ñu ko jox ci télé, mën ñu ko jox ci rajo, bouche à oreille lañ ko mën a wax ak ñoom. Donc mission boobu ñun la ko Yàlla jagleel, te incha Allah le 21 lañ ko fas yéene def. Bon, le 22 la ñu fas yéene dem ci maternité yi nekk Parcelle ak yooyu pour dem yóbbu ay couches, yóbbu ay yeneen affaires yi.
Incha Allah. Comme yow si social ngay def, xanaa yaakaar naa yaa ngi woo sa mbokku artistes yi.
Waaw, artistes yëpp maa ngi leen di woo ci bis bi, ndax ñoom ñëpp ñun benn lañu. Donc tamit am na artistes yoo xam ne ñu ngi koy préparé pour ñëw. Donc ci biir loolu ñun suñu paree le 20 bi sax am na beneen bu ñuy def Ndar, tudde ko ndogu taalibe yi. Comme journée boobu mooy journée internationale taalibe, mais ñun dañ leen di permettre ñu jour boobu benn taalibe bañ yalwaani ndogu, incha Allah rabbi. Loolu Ndar lañ koy defee incha Allah le 20 avril soobu Yàlla.
Merci beaucoup tonton Tafa moo nekkoon, gis ngeen ko t-shirtam bi, nee na daal tonton Tafa 21 mars bésub Yàlla bi la ko tuddee. Mi ngi ni man sax damaa ñëw mu may ma ci noonu, jox ma ci ma sol. Kon nag naka ñëpp pare le 21 mars.
Ñu ngi lay remercier parce que jour bi mu annoncé ba léegi, Yàlla moom moo ñu boole mu yàgg lool. Jour bi mu commencé ba léegi nelawoo tamit, yaa ngi fexe nu bis bi léegi rek am na ñu bëri bëri ñoo xamante ni jox nañ ma seen xaalis te yaa tax. Donc ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax te la ñaanal Yàlla tamit li nga bëgg Yàlla may la ko ak waa HLM Vision. Yaa ngi wax parcelle waaye seen kër lañ ko defee fii. Ñu ngi nuyu sa yaay sama xarit ak sa maam bi nga xamante ni fekk nañ ko fi, di nuyu waa kër gi yëpp daal, di nuyu suñu xarit bi nga xamante dañ ko war rek mu déplacé wu ñëw pour def lii, Moussa Sy numéro en RDV, ndeysaan suñu télé la. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax ni kontaan nañu ci interview bi, di wax ne képp koo xamante ne rek def nga ci dërëm, xamal ni Yàlla nga ko defal, defaloo ñu ko. Waaw.
Ñu lay jaajëfal tonton Tafa.
Jërëjëf.